Final bi Mama Sow sargal Nicolas Jackson. Ndeysaan, lii am na solo, lii rafet na. Xoolal mairie yaay booy yaa ngi yuuxu. Ndeysaan, ñaata? Baal ma, baal ma, ñaata ñaata match bi?
Du ma wax ñaata ñaata la, mais j'ai confiance à mes joueurs. Bu ñu xool ci arbitre, bu ñu xool keneen ku dul terrain bi rek, ndax Marocain yi li ñu def gis nañ ko, xam nañ ko. Fay ba du weesu. Yaa ngi dégg, suñu kenn kenn du joué, dañuy dem 2-0, incha Allah.
Loolu am na solo. Nee na 2-0. Oh, lii neex na. Ndeysaan, mu ngi noonu, mu ngi noonu, xale yaa ngi noonu. Topp ma nii tuuti, am na ñu nekk nii. Match bi ñaata ñaata? Ñaata ñaata? 2-0 pour Sénégal. Kuy dugal?
Sénégal.
Kuy dugal?
Sénégal.
Waaw, waaw. Amul arrêt, waaw. Ñanco.
Sénégal am ndam ci jaamu Seydina Mohamed. Ñu koy ñaan ñëpp ñu julli barke Mohamed. Yàlla Sénégal jël ndam, yàlla ko Yàlla neenal. Ñu koy ñaan Yàlla.
Loolu am na solo. Ndeysaan, mu ngi noonu, ñemewuñu, dañuy daw. Kaa xool ñu fecc lu neex, kay xool yi, jëlee ma lii.
Non, non, incha Allah ndam rek. Wala suñu ngay tey da ko doon fier parce que Alxuraan kay ndam rek, incha Allah.
Ñaata mooy baax, ñaata?
Non, 3 baax na.
3 lan?
3-0.
Kuy dugal?
Bon, Sadio dina dugal.
Ak kan?
Ak Jacob.
Ak kan?
Ak Jackson.
Ah, loolu am na solo. Nee na Sadio, Jacob Jackson, 3-0 la wax. Ndeysaan.
Yaay Serif Dia.
Aliou. Yaay Serif Dia, gis naa ko léegi. Suñu yaay ngi nii, suñu yaay mu ngi nii, yaay Serif Dia. Serif Dia suñu confrère la, léegi laa ko gis fële.
Waaw, Na leen ñëw leen suñu koñ.
ndeysaan. Waaw.
Am na lu fa xew.
Ndeysaan.
Waaw, lu baax rek lañ xam.
Waaw.
Fii kese la ci jigéen ñi, góor ñi benn lañ. Kon yàlla na ku ñëw ci barke yonent bi. Yàlla na ku ñëw ci barke waaw, yàlla na Yàlla andi ci barke Abdou Gees. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Ngeen fekke ko, incha Allah, Yàlla àggee seen kaw. Ngeen kat kat kat.
Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam. Jërëjëf yaay booy. Kooku mooy yaay Serif Dia. Serif Dia suñu confrère la, Serif Dia de la TFM. Ndeysaan, maman bi ñaan na ñaan yu am solo. Boo xoolee tey fii, xale yi génn nañ, maman ngi noonu. Ndeysaan, fii mu ngi yëngu. Suba incha Allah yàlla nañ ko defaatee nii. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Maman ngi ne leen, nee na Jackson mooy seen champion. Ndeysaan, xoolal xale yi, xoolal xale yi. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Li am na solo. Ndeysaan, nga ni
Gasal kese rek, kontaan mbégte rek.
Waaw.
Bi mooy gasal bokk ndey baay. Waaw, amul mero, ndam rek ak seen Fallu.
Mbokk yi, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Jege si, jege si. Mama Sow a ngi nii. Gars yi, gis ngeen, boo xoolee initiative bi daf ci dox jéego yu am solo. Mama Sow nag duñ ne guléet. Mama Sow, lu Pikine di jóg, loo xamante ni jeunesse bi dañ ko soxla, da ciy xar tànk tubéyam. Tey ñuy organiser fi benn veille boo xamante ni veille de la finale, ñu fekk ko fii ba ñu bàyyi Mama Sow mu wax quelques kàddu. Lii nan la taxawee?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul kontaan rek, nga xam ne bu ñu nee Sénégal rek benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Comme dem nañ final, dañuy nuyu ñëpp, félicité ñëpp. Ku ci nekk rek ñu nga wax fi nga toog, wutal sa kurus, ñaanal Lions yi, ndax Lions yi bu ñu amee ndam, ñun ñoo am ndam, bu ñu gañee ñun ñoo.
Ñun ñoo kontaan. Kon maanaam képp kuy ñaan rek, ñaanal Lions yi ñu am ndam, am victoire pour suñu deuxième Coupe d'Afrique.
Mais Nicolas Jackson ak yéen, seen histoire lan la?
Xam nga, bëgg Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Da ngaa gis muy football mu doy ma ba pare ak énergie bi muy joxe ak maanaam dem ba marqué, ñëw marqué, sama xol seeti si moom. Ma ne dama koy defaral fan si club boo xamante ne pour Jackson la. Mais joueur yu Sénégal yëpp samay joueur la, mais Yàlla nag mooy xool fi ngay far. Man nag dafa farale si Jackson, moo tax ma defal ko fan si club bi nga xam ne day gën a rëy, gën a yàgg. Ñu koy gërëm Babacar tamit, yow bi nga xamante si moom la TV, ñu koy gërëm di ko sant ndax événement bi ni ko déroulé dafa rafet, dafa neex. Gërëm nañ suñu yaay si koñ, bàyyiwul kenn kenn kenn. Nga xam ne Jackson bi nag, ah, dañ koy ñaanal rek, dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko équipe nationale bi lépp. Bu subaa incha Allah Yàlla may ñu ndam ci soo boo yëpp nag kontaan nañ ci boo yëpp, waa koñ bi ñëpp kontaan nañ ci waaw.
Loolu am na solo. Kooku mooy Mama Sow, moo organisé lii. Mbokk yi, comme ma leen ko waxoon ci njëlbeen, ñu ngi fii si Pikine Rue 10, jàkka ndànk ndànk. Mama Sow organisé fii muy naan veille de la finale. Gars yi andi asiko yi, xale yi génn, ñëpp génn nañ. Di ñaan Yàlla mi nga xamante ni mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal muy suñu deuxième étoile suba incha Allah. Yàlla may ñu ndam loo xamante ni dafay ñam lu sedd guy incha Allah. Moom la ñuy ñaan suba ak jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Gërëm nañ suñu yaay yëpp.
Ah.
Suñu yaay yëpp gërëm nañ leen. Ñu ngi jégalu nag ci dérangement bi, lii rek lañ ci bëggoon. Ñu ngi jégalu ñëpp, di wax vive Sénégal, vive Sénégal.
Loolu la, ñu ngi jégalu ñëpp gars yi, di ñaan suñu borom Yàlla na Yàlla maye ndam gars yi incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Sénégal nañ tàppe xol yi, buñ booloo ñaan rek Yàlla dinañu may ndam incha Allah. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Jërë ngeen jëf, jaajëf.